Bii Iran Ndao bii nag, il fallait que ma tontu Iran Ndao directement sans intermédiaire. Xaw ma foo dëkk, xaw ma foo dëkk, xaw ma sa numéro téléphone. Dégg naa daggatu nit nga, gàtt ngaa gàtt gàtt ba dañ koy kii, maanaam bu tuuti la, bu tuuti, lu tuuti la. Ma ne déedéet, ñu ne Iran Ndao lan la? Ma Iran Ndao lu tuuti la, lu tuuti la, gàtt gàtt. Ma ne c'est pas possible. Ah bon, caméraman yi kon ñoo koy jàppale di ko filmer, mais lu tuuti la, comme pygmée, comme ne amul différence, ne pygmée tuuti. Ma ne ak waxam bi nu mu rëy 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 rëy, ma ne lu tuuti la. Jàppal Ndella Madior di sucer deret tamit, ngeen ay dëmm, ngeen mel ni ay dëmm di ratt rek, di ratt rek, di naan deret rek, di naan deret rek, di naan deret rek. Il faut arrêter. Soo leen nekkee dëmm, bàyyi leen deretu deret yi ngeen tàmm naan, dem leen ngeen ratt foofu te ngeen bàyyi deretu buur siin bi tranquille. Ay naankatu deret ngeen, dégg ngeen wax ci. Su fekkee da ngeen di ne Ndella Madior ju dafa dof, yéenay dof te dinaa leen fekk. Yéen ñii yéenay dof te dinaa leen fekk. Da ngeen iñaan, fumiste, rambaaj. Da ngeen di fay, da ngeen di fay pour ngeen yàq nit. Une partie des journalistes dof te dinaa leen fekk. Yéen ñii yéenay dof te dinaa leen fekk. Da ngeen iñaan, fumiste, rambaaj. Da ngeen di fay, da ngeen di fay pour ngeen yàq nit. Une partie des journalistes ak yenn ustaas yi dañ leen di fay pour ñu yàq nit. Maa ko wax. Musuma fàttali ko fu ma seetaan Iran Ndao du début jusqu'à la fin. Damay cof rek, damay zappé, ndax dama ko xaw a mere te danaa wax lu tax ma mere ko. Du ma dagg film bi nag. Dégg naa bu baax sa wax si Iran Ndao. Nee nga loo wax nit bu baax sa wax si Iran Ndao. Nee nga loo wax nit dina egg si moom. Loo wax nit dina egg si moom. Waaye moom lu mu wax du egg si yow, ndax kenn ñemewu laa wax li nit wax si yow. Kon dangaa terroriser sa entourage ba kenn ñemewu laa wax dëgg. Dinaa la wax yaay kan. Tey rek nga doyal, tey rek nga doyal si fayu gàmmu bii. Tey dinaa la wax doo ustaas, benn par benn, tegal la ko nag benn par benn. Xuloo mag yow de, damay wax ak yow yaay kan. Bàyyi leen di nax nit yi, bàyyi leen di mbubboo ustaas, yore seeni làmmiñ di ratatate rek. Yow sa description yu julli yi ngay def, bi nga gisee Ndella Madior di def si description anatomique, danga ko koy iñaane, da nga gis sa bopp si man. Du ma sa wujj, du ma sa concurrent. Sa patron là, sa chef là, sa professeur là, sa patron là, sa chef là, sa professeur là. Ndax li ngay def maa la ko dàq 100 yoon. Soo génnee satala ma génne anatomie, génne yàqu nit. Soo génnee satala ma génne yàqu nit. Kon duma sa morom. Ustaas day jox ñépp cër, wala ñu delloo ko rek place u non ustaasam. Ustaas yéen jubóowu leen seen biir. Lan moo ko waral? Utum xaalis rek, marché conférence. Da ngeen foog ne nit yi xam ñu li ngeen di def. Ñeen yi kenn gënu leen bëgg jigéen, ñeen ñi kenn gënu leen kenn, ñeen ñi di siif jigéen. Bu leen ñu taxaw wax ci dëkk bi. Da ngeen wax ji, ustaas yi laa wax, ñi nga xam ne respecté wuñu jigéen. Place su jigéen daal sa waañ bala bugg ñoo sonal, nekk ci télévision yi di ratatate rek. Yow soo gisee ustaas yi, ustaas sa Iran Ndao la nga la tuddee, jàppal ni bés ni tey yaay Iran, maay Irak, yaay Iran, maay Irak. Ndax sa rukk bi nga toog mënoo nga bàyyi ma tudd sama rukk rek. Yow Mame Matar Gueye moo la gën a gore. Yow dangay tee santeeg jigéen. Yoom yi, journaliste yu yoom yi, liveur yu yoom yi, affaire bi naqari leen, naqari leen ba ñu def si live spécial, parce que dañoo yoom. Wax bi da leen naqari, dangay yoom rek. Moo tax wax bi nag ko mu naqari dangaa yoom. Ndax soo amee sa jabar, ah, dangay sëy ak moom bés bu ne. Waaw, soo sëyul ak moom day demander divorce. Seen coow li lépp parce que vous êtes en manque de sexualité, vous êtes en manque d'information sexuelle. Moo tax ngeen di wegegegegegege mel ni affaire bi Lu rëy rëy, mais c'est tout à fait naturel. Si vous n'arrivez pas à satisfaire vos épouses régulièrement, chaque soir, vous n'êtes pas normaux. Motu leen góor. Dégg ngeen wax ji? Loolu médecin bi may wax ak yéen. Jabar soo nekkee ak moom, quand vous dormez ensemble, vraiment c'est pour vous procréer, c'est pour vous aimer, c'est pour des tendresses. C'est ça le sens de vivre à deux. Maintenant, si vous êtes suffisamment coincé pour ne pas supporter ces paroles, eh bien je vais vous soigner. Dama leen di faj, dinaa leen faj ba ngeen wër kë, parce que gisuma ku ma tere ci àddina bi un médecin qu'on empêche de sensibiliser sur les problèmes de santé sexuelle, cardiologique, rhumatismale. Juddoogul. Te pourtant moi j'en parle naturellement. La sexualité, j'en parle naturellement. Xanaa yéen amu leen jabar? Kon ñii ngambi ngambi ngemb, qu'est-ce que vous faites avec vos femmes? Loolu leen di def ak seen jabar moo tax seen jabar di frustré rek, ñuy divorcé. Wala da ngeen di seetaan nii rek, wala di toroxal nii rek, ñoom ñuy uti dépense di ñoom di leen toggal di leen jox. Yow Iran Ndao, bi ma déggee que ne da ngay jaay crème, xam nga da ngay jaay crème, nga ne yow da ngay jaay crème, fa laa la nawee. Ça veut dire que xeebuloo liggéey, yaa ngi jaay say crème di ko dundee, am say congélateur congélateur, musuma see teg bët. Damaa dégg un jour nga koy wax, tombé si laa la nawee. Si ak Kirène lu muy def benn la, jaay crème ak ñuy jaay vanille benn la, forme bi rek moo différent. Kon ku koy def dañ la koy encouragé. Bilaay noonu laa doon xoolee, ma ne kii moo jar a jàppale, ndax rusul wax que damay jaay crème, loolu mooy sama métier. Yow na nga da ngay jaay crème mooy sama métier, dama lay félicité si crème bi ngay jaay, ndax ñu ngi jaayee crème noonu la ñuy jaayee caaf, noonu la ñuy jaayee consultation médicale. Xam nga kañ laa la xeeb? Bi nga nee, bi nga tàmbalee, man de kenn duma fay. Nee naa Bougane Dany soo ma naree fay ma dem sama yoon, parce que ñàkk xam moo tax ngay wax loolu. Mais yaa war a fay Bougane. Képp kuy def production extérieure si kër, suñ ko jaaree yoon, yaa war a fay télévision bi, uti say sponsor. Yaa xam si naar yi nga koy jëlee, maa ngi lay xelal, yaa xam foo ko jëlee si association yi, fay télévision bi wax. Mais ñëw utiliser télévision bi, utiliser caméra bi, utiliser temps d'antenne bi, ñu siwal la ba àddina bi yëpp, monde bi yëpp xam ku tàppe Iran Ndao xam kan la, que c'est Sénégal. Ah, nga ne bu ma kenn fay, yaa war a fay. Dangay wax waxu yar, tey ma yar la. Bi nga nee ni nga ko xatee ak ni nga ko xatee, waaw, nee naa Bougane su ma fayee ma génn si télé bi, man yàllaa may fay. Ma ne lii njëkkantu la, yaa war a fay télé bi. Da ngay dem service commercial, louer sa temps d'antenne. Suñ la ko def looloo, dañ la ko baaxee, accompagner la. Kon waxu fay moo war woon foofu. Seen waxu fay yu ñàkk kersa yi moo warul génn. Li nga sekk Bougane suñu yónnee aussi, ñun dañuy taal suñu télé gis sa contrat bi nga def foofu ak ñàkk contrat bi nga def doon lu mu munti doon. Am na contrat parce que am na benn temps d'antenne bi la jege te courant kay dawal ak émetteur ak i fréquence. Kon su la fa nee sarax dugal la fa, da nga war a sant yàlla, mais pas nekk si télévision ñëpp di dégg ngay rëyal sa bopp, ngay rëyal sa bopp. Waaw, man kenn duma fay, waaw, man yàllaa may fay. Yaa ngi suufal télévision bi, seen TV, di suufal Bougane, di yëkkati sa bopp. Loolu la ñuy wax ñàkk kóllëre. Loolu la ñuy wax ko amul bàmmeelu biir, parce que yow Iran Ndao amuloo bàmmeelu biir, ndax soo amul bàmmeelu buur doo nekk fii. Lépp contrat bi nga sekkal ak rajo télévision nga ne fa nga di ko wax di réyal sa bopp. Boobu laa pare si yow, boobu laa la seexlu, parce que loo xamal nit wax ko sa kaw. Loolu mooy loo xamal nit wax ko sa kaw. Loolu mooy loo xamal nit wax ko sa kaw. Sagaru ustaas yi nga xam ne ak sagaru marabu yi, tradipraticiens yi, la plupart escroc yi nga xam ne temps yëpp ñu ngi tudd sama tur pour jaay seen produit aphrodisiaque. Woy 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 woy, ndeel après ne waaw, ñun de góor bu bëgg am kattan, am nañu saafara bi, am nañu saafara. Nee na si Ndella Madior phrase am boobu la ñu utee xaalis. Dugg leen si Google ngeen def tàppe gis. Man dama tiit bu ma duggee Google, dugg YouTube, gis marabu yi ñoom ñëpp ne dañuy jaay seen produit aphrodisiaque, ndax Ndella Madior nee na je couche avec les hommes, je préfère les hommes, mais je ne préfère pas les femmes, je préfère les hommes. Français laa tudd.
Waaye nañ nag da ngay am xaalis, dañu ut journaliste yi ñu ngi siy ut buzz, tradipraticien ñu ngi siy ut xaalis, tudd Ndella Madior pour ne la waaw man de am naa produit aphrodisiaque bu may jaay. Ñooñu dama déglu ma sa seen vidéo intégralement, déglu ma sa seen vidéo intégralement, dama leen xool rek reetaan. Déglu ma sa seen vidéo intégralement, déglu ma sa seen vidéo intégralement, dama leen xool rek reetaan, dama leen xool rek reetaan, bàyyi leen ñu dem. Waaye bii Iran Ndao bii nag, il fallait que ma tontu Iran Ndao directement sans intermédiaire. Xaw ma foo dëkk, xaw ma foo dëkk, xaw ma sa numéro téléphone. Dégg naa daggatu nit nga, gàtt ngaa gàtt gàtt ba dañ koy kii, maanaam bu tuuti la, bu tuuti, lu tuuti la. Ma ne déedéet, ñu ne Iran Ndao lan la, ma Iran Ndao lu tuuti la, lu tuuti la. Kon kuy suufeel sa patron ba di ne sa patron du la fay, di ne fang sa contrat moral bi nga am ak sa patron, soo attaqué nit sa day nekk lu logique. Yow ku la fay nga attaqué, dañ laa fay pour nga attaqué Ndella Madior. Mënuloo supporter Mame Matar Gueye bu félicité ñi la yónni nag, ñoo mënoo supporter réaction Mame Matar Gueye. Ñu ne la looy xaar, looy noppi, ëffal ak seen buzz, nga ne xaaral ma ñëw wax sama tontu bi de dañ ko dégg. Danga ne sa entourage kenn ñemewu la, kenn ñemewu la wax li ñu wax si yow. Bi nga jotee sa convocation de, jox nañ la ko. Bii nag mooy convocation à distance, ndax yaa ngi tàkkaarloo télévision kii bi di ma seetaan fële fi nga nekk Tiwaawan, yaa ngi may seetaan. Mënoo nga bañ a dugg si Ndella Madior te nekk Tiwaawan de. Tiwaawan sama mbokk yi ñoo fa nekk, sama papa moo fa nekk, sama maam moo fa nekk. Kër bi nga nekk sama kër nga nekk, maa la héberger yow. Maam Selbe Diouf bu jur waa Tiwaawan sama maam la, te su ma ñëwee Tiwaawan sama kër laay nekk. Ñu may ne lu tax doo fi ñëw, kon war ngaa rusa attaqué ba nga fa bokkul, dañ la fa héberger. Man nag fa laa bokk na, fa la dëkk, sama kër la.
Ndax man jaaxle naa de, gën a ñëw nañu de.
Préparé wu ma dara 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 dara. Waa léegi nu may def?
Ndax xaw ma.
J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale vermicelle. J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale macaroni. Vermicelle nan la war a mel? Vermicelle nii la war a mel. Macaroni nan la war a mel? Macaroni nii la war a mel. Moom dafay nooy, sakkantek ci neex, njëg li yomb lool, du ma ci doyal waay. Macaroni vermicelle waay, lii dafa neex, daw leen jëndi ko waay. Vermicelle macaroni J'adore, ku bugg lu baax lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi, du ma ci doyal, doo ci doyal, jëlal. Ku bëgg lu neex lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi macaroni. Moo J'adore lëmbe na dëkk bi, yow xonoo neex. J'adore moo lëmbe suñu réew, J'adore.
J'adore indeeti na vermicelle ak macaroni ah jëm.